Mbokk yi, moo ngi noonu, mu nekk nag lu ama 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 am solo. Mën nañ ne nekk nouvelle bu neex a neex, comme ni ngeen ko déggee, analyse yu am solo yi nga xam ne Sa Ndiogou sax def na ko. Moom wax que ne daal mbir yi nag nekk na lu ama am solo. FMI pare nañ ngir jàppale réewum Sénégal, ànd ak ñoom liggéey ak Amérique. Mu nekk nag loo xam ne nekk na nouvelle bu neex a neex jëm ci gouvernement bu Sénégal. Waaye réewum Sénégal bi nga xam ne jamono bii nag mbir yi daal xaw naa taxawul lool lool lool. Loolu nag dina nekk loo xam ne dina am solo lool. Moo ngi noonu, ñu daal di jubali fële sa bitim réew ak ay xibaar yoo xam ne nag daan na fiy fës. Mu nekk ay xibaar yu xaw a doy waar lool sax. Fële sa Pakistan, benn waay buñ génne ci ab groupe WhatsApp waral mu mer. Ginnaaw bi mu meree nag, dafa faat ki ko génne ci groupe WhatsApp ba. Mu nekk mbir moo xam ne daat ay yéeme lool te doy waar. Mbir mi nag mu nga xewee fële sa Pakistan. Benn waay bu ñu génne ci ab groupe WhatsApp, comme ni ñu ko waxee, mer la def. Bi mu meree, deful lenn nag lu dul faat jëmm ji nga xam ne nag moo ko génne ci groupe WhatsApp. Mu nekk lu yéeme yéeme lool sax nag. Waaw. Beneen xibaar bi nga xam ne nag ma nga amee fële sa France, 10 tonnes de cocaïne moom lañ teg loxo ci port bu Dunkerque. Ñu def ko nag ci ay conteneur, muy maanaam moo drogue bu bàyyeekoo Amérique. Laaj ñoo xayma ko nag ci 196 milliards 787 millions bi ñu xaymaa drogue bu ni mel. Nekk nag loo xam ne tamit daat nay doy waar lool. Mbir mi ma nga xewee fële sa France. Beneen xibaar bi nga xam ne nag ma nga amee fële sa Iran, bu ñu sukkandikoo ci ñaari ONG 975 doomi aadama ñoo xam ne jot nañ leen faat ginnaaw bi yoon joxe ndigal peine de mort ñeel atum 2024. Ñi ëpp si ñi nga xam ne nag faat nañ leen, toppe bi ñu leen di toppe nag mooy li nga xam ne nag moo di yàkkataan ak li nga xam ne moo di dorog ak fippu. Mu nekk lu doy waar. Ñu jubal si sunum réew di Sénégal, Pape Mada Ndour moom nag nee na li tax ñu jëlee ko si poste bi nga xam ne nag lim defoon émission sa Sans Limite, waaye leneen loo xam ne daal la loo xam ne du ci wax, moo tax ñu daal di koy limogé, moom mi nga xam ne nag moo di le chef de cabinet du président de la République, Pape Mada Ndour. Du ñàkk dina si ñëw si xibaar yu guddi yi, gën koo yaatal, waaye tamit gën leen koo faram pàcceel. Yaa ngi jëf.